Mu jaral aussi ñu nangu ni ah ay la yoon nag, kon domination moo fi nekk. Kon doole ja ñu amoon ak gëdd ga ñu amoon ci histoire la ñu tekki woon, xëy na tey ren nag léegi xëy na loolu amatul politiquement. Nañu xam ne dëgg ñu ni bu loolu amee, lan moo nekkoon raddu fi'l, maanaam réaction ñi nga xam ne ñooy jullit ñi? Am na ci ñetti réaction yu am. Attitude de résistance, moom la naan al muqawama. Attitude de rejet ou de repli, moom la naan al radd. Wala attitude de réforme, moom la naan al islah. Attitude de résistance, mën nañ jël exemple ci depuis ci bu ñu jëlee al xurubu salibiya, ci ñoom Salahuddin Ayyubi bi nga xam li mu def ci Baytul Maqdis, ku ne xam na ko. Attitude de rejet ou de repli, kooku ku ne def na ko. Lu indi nañ li ñu xam ne lii bokk na diine Seydina Muhammad, ñu rejeté ko. Attitude de résistance, waaw, de repli. Et puis résistance aussi fii ci Afrique noire, nga xam ne dañoo def résistance culturelle, mel ni suñu maam Cheikh Ahmad Bamba, ñu mel ni Seydi El Hadj Malick, ñu mel ni ak ñeneen, nga xam ni indi nañu mbir, waaye fexe nañu bay réew yi nga xam ne ñoo ñu wër te tubaab nootoon leen, tey ñoom seen biir tubaab la ñuy làkkante, waaye ñun ba léegi kam suñu kàllaama di wolof wala muy leneen, ñu ngi ko garder, sauvegarder ko. Donc am na loo xam ne suñu identité, loo xam ne ñun tey préserver nañ ko, te loolu Yàlla ak mbaaxu mag ñi ak seen farlu ak seen li ñu defoon ci wa taxawaay ci xam-xam moo ko waral. Muy attitude de réforme, mooy islaax bi nga xamee ni Napoléon ñëw na ci Égypte. Ah, loola day wane am na jàngat yu bëri. Biñ nee Napoléon ñëw na Égypte, noot na waa Égypte. Boobu ci jamonoy dawla Osmaniya la, Mouhamad Ali Bacha nekkoon fa. Ñu ni kat ñun war nañu jóg kon xool lan moo tax kon ñoom ñu noot ñu. Ñun ñoo am dëgg, ñoom amuñu dëgg, mais ñoo ñu noot. Li mel ni lii benn écrivain sénégalais di wax naan: il faut aller apprendre chez eux l'art de vaincre sans avoir raison, l'art de vaincre sans avoir raison. Donc ñoom kat, ñun ñoo nekk ci dëgg gaa, ñoo am yonent bi fi gën, li ñu am moo fi gën, ñoo téere bi dëgg, mais ñoo ñu noot. Mais loolu mooy réalité bi. Ñu na lañ koy jàngatee, ñu am jàngat yu bari bari, mais man ni ma gisee, te xëy na mën naa am du neex a dégg, xëy na kon bu fekkee dominé ñu, kon day wane suñu retard ci wàllu xam-xam ak technologie. Ginnaaw ba nga xam ne jullit ñoo jiitu woon ci bépp science, ba nga xam ne même ci philosophie bi nga xam ne moo nekk tey ci Occident, ñoom bi ba muy egsi ci ñoom, ci France, ci Espagne, ci Italie, xam boroom xam-xamu jullit ñoo jël traduire la nga xam ni moom la Aristote, Aflaatoon lañ defoon ci grec, ñu traduire ko ci arabe. Même liñ naan les fables de La Fontaine ay naxaate la. Ku ne xam na ni Abdullah ibn Muqaffa ci Bagdad moo ko traduire ci làkk boobu, defe naa seen làkk indo-européen boobu nga xam ne seen làkk, indi ko ci arab, ñoom ñu jël ko. Noonu la demee ci philosophie, ba nga xamee ni ñoom nekk nañ di lakk ay téere, di tuxal ay ulama, di lakk ay nit. Ñun boobu ci monde islamique nekkoon nañ ci philosophie, moom mooy Ibn Rushd, maanaam moom lañ Averroès bind Faslul Maqal, ba dem àgg ci raisonnement, di comparer naan nan la ñuy defee la compatibilité entre la foi et la raison, al mutabaqa bayna al muwafaqa bayna al aql wa diin. Te ñoom ñu nekkoon ci retard, ba ñoom ñu fekkaat ñu fa, ba ñu egg si 1482, ñu dàq jullit ñi, génne leen Andalus, noot leen. Te boobu am na ay yuy wane ci wàllu civilisation fi l'islam àggoon jamono boobu. Nee nañu bi nga xamee ne dañuy wër Andalus, di wër jullit ñi pour di leen maanaam faagaagal leen wala dàq leen wala ñu leen di rey, ñu doon xàmmee kër jullit mooy fa am salle de bain. Donc ñoom xamuñu woon sax sangu. Donc fu ñu gis kuy sangu civilisé rek, ñu ni fii kër jullit la. Donc nga xam comparé donc ñaari civilisation yi suñ tolloon, mais ñu dem ba nga xam ne kon noot nañu militairement, xam nga loolu neexul. Domination boobu am. Donc kon am ñu ni retard bu ñu ginnaaw bàyyi ginnaaw bu ñu bàyyi ginnaaw xam-xam bi nga xam moo tax tamit ñu am retard technologique. Ndax boo xoolee kon domination boobu kon yàgg na, te la akuna mutashaiman hatta aqul domination boobu kon ba léegi génnaguñ ci. Nga commencé kon ci croisade yi, alxurubu salibiya, li nga xam ni baatu guerre sainte bi nga xam ni moom la ñuy accuser tey ci Occident, boo waxee ñu ni yéen a fi indi guerre sainte, kon seen diine diine violence la. Te ku ne xam ne baat boobu, baatu guerre sainte boobu nga xam moom la ñuy traduire jihad, alors que bokkul, ci ñoom la jógee. Benn Pape bu ñu naan le pape Urbain II ci 12e siècle moo taxaw ba bi nga xam ne ci la bëggee tabax état français. Nga xam ni ne nañu état mooy le contraire de la guerre. Fu guerre am rek, daanaka état amatul. Ba nga xam ne am na ñoo am ñu ni kon am na ñoo xam ne ci suñu biir seen métier moo doon xeex. Ñooñu ñu def ak ñoom alfursaan, les chevaliers. Ñu ni kon nañ leen yebal ñu dem civiliser ñi civilisé wul, ñu dem nooti ñi civilisé wul, maanaam mooy jullit ñi. Yabal leen ñu dem fi charq, mooy alxurubu salibiya, mooy les croisades. Donc depuis boobu ñu nekk ci kon ci domination. Ñu demaat ci 16e siècle, ñoom ñu commencé tabax ay gaal di wër àdduna bi, exploration, dem découvrir Amérique, moom naan Christophe Colomb. Am na sax ñu leen wedd ci yenn africains yi, ñu naan am na benn tubaab bu bind benn téere ni ñoom njëkkuñu fa africains yi. Waaw, benn téere bu mu bind bu tudd Ils y étaient avant Christophe Colomb, di wane ni buur bu ñu naan Bakary II bu nekkoon ci Mali moo defaroon ay gaalam jëm Amérique. Moo xëy na moo leen fa jiitu, xëy na ñoom ñoo déclaré. Mais ñoom comme civilisation buy bind lañu, te ñun civilisation buy wax lañu, xëy na seen lañu bind moom moo sax ci histoire. Ala kulli xaal, ñu dugg au 19e siècle, 18e siècle, ñu nekk colonisation, ñu dominé ñu. Ñu jóge ci loolu, ñu néocolonialisme, impérialisme. Ñu jóge ci loolu, ñu nekk domination culturelle, mondialisation. Sa yonent moo gën ci yonent yi, waaye yow puso sax da nga koy jéggaani. Loolu mooy suñu situation. Xëy na lu ñu tuddee ak naqd zaati, autocritique boobu dafa war, parce que boo xoolee attitude yi manqué yëpp bi ñu dominé jullit, ñaari attitude moo ci manqué, maanaam mooy autocritique ak naqd zaati, ak naqd zaati. Beneen bi mooy la proposition d'alternative, maanaam indi badil ni kon lii mooy suñu ñun suñu badil mooy lii. Bon, lii la li nga xam bu ñu fi indee lii lañ fi teg. Donc léegi interrogation bi nga xam, tasaawulaat bi nga xam mooy am, mooy beneen bi mooy donc est-ce que dañ naan kon l'islam la wala ñu ni jullit ñi la? Ku ne xam nañ du islam. Dafa am, maa ngi nettali sànq ci oto bi, ma ni dafa am benn borom xam-xam nasaraan bu dugg ci l'islam, ni daal mi ngi sant Yàlla bi ko Yàlla wanee l'islam bala mu koy wan jullit ñi, ndax nee na bu ko Yàlla wanoon jullit ñi avant, dina ci gis xeeti doy di yoo xam ni daal ba du naw pour dugg ci diine. Xam nga loolu critique la. Kon mu dellu ci li nga xam ne moom la sociologue tuddee relation entre l'acteur et le système. Le système mooy l'islam, acteurs yi mooy ñun. Est-ce que système bi la wala acteurs yi? Mais yaakaar naa ni réponse bi leer na nañ, xam nañ ni kon ci jullit ñi la. Ñoom xëy na ñoo matalul li nga xam ni moo nekkoon seen ndono, ñu war koo sauvegarder. Mais bu ñu xoolee quand même, am nañu valeur yoo xam ne tey bu ñu doon proposer alternative, ci valeur yooyu lañ koy samp. Ñoom ñoo ñëwal seen bopp ci finance islamique, xam ni lii finance la, genre système bancaire la boo xam ni amul exploitation, amul yi nga xam ni yépp moo yàq économie mondiale tey ba ñu am crise bi ñu am. Ñu ñëwaat ngir roy loolu ci ñoom. Kon xëy na kon bu fekkee am na sidaamul xadaaraat foofu, xadaaraat comme civilisation, ñu ngi koy mën nañ ko méngaleeg baatu axlaaq. Defe naa benn waykat moo doon wax naan: innama al umamu al axlaaqu ma baqiyat fa in humu zahabat axlaaquhum zahabu. Def naa Ahmed Shawqi la. Donc crise financière mondiale bi mu ñëwee, ñu ni kan am na lu ñu manqué ñun. Kon suñ système bi, buñ ko tuddee démocratie, buñ ko tuddee libéralisme, mooy al axlaaq. Ñoom ci boppam ñu dem ba yëg loolu nga xam ni nekkoon nañ ci situation bi Yàlla décrire naan: wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutmainna. Nekkoon ci ni nihayatu taarix, histoire jeex na, libéralisme mooy régner ak démocratie moo fi nekk, mutmainna yaatiha rizquha ragadan min kulli makan. Ñu dem ba tey li nga xam dal na leen muy crise financière dal leen ak yeneen crise yoo xam ne crise morale la. Kon l'islam war na tamit wane li nga xam ni moom la amee. Foofu ma ci def benn tawaquf bu ndaw, mooy kon ci contexte boobu may wax léegi, may waxtaan ak fee ci Hizb Tarqiya, man leen ba man li ma jaaxal mooy il faut kon ñu def effort, ñun nga xam ni ñun ñooy ay africain. Waxuma ko pour taassub, Yàlla xam ne du pour taassub, ndax islam nangul taassub, nangul al li ñu tuddee al irq wala yooyu, nangul loolu. L'islam benn umma la, mais li salaax al umma, yaakaar naa ni jot na kon africain yi fii ci Sénégal, ma jël exemple suñu maam yu baax yi fi nekk, liggéey li ñu liggéey, taxaw ba nga xamee ni taxaw jafe na lool, métti woon na. Léegi la gën a yomb. Waaw, tooñu ma sëñ Abdou Aziz, mais léegi suñu ordinateur la ñuy yor, waaw, nekk ci internet, lu ñu neex mu àgg fu ñu neex.
Ñoom dañ daan wëri téere yi, di leen wëri fu sori. Boo amee yenn téere yi sax wala nga pour nga dem yoon am ko, man leneen mën la ca dal. Ñun fi la ñuy toog, lépp lu ñu fekk si. Kon est-ce que jotul li nga xam ne mooy suñu ndono ci l'islam? Te arab yi ñoom li faussé seen réforme, seen islah, mooy dañ koo def ci nationalisme, al qawmiya al arabia. Foofu lañ juumee, foofu lañ juumee complètement, fàtte li nga xam ne moo doon l'islam, jubaat ci al aruba, arabisme, ñun ñooy arab yi, ñooy nangam, ñooy nangam. Mu dellu ci leen Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy waxoon rek ni lawla nabiyu, ni leen yéen attention de, du ni ngeen nekk arab moo tax ñu ànd ak yéen de, yonent benn boole de. Lawla nabiyu rasulullahi ma urifat xadaratun sha'nuha takrimu lil ghuraba. Waaw, bu fekkee loolu rek am na fu ne. Waaw, donc ñun ñu am héritage ndono lu toll noonu, kon mu jar ñu taxaw ci taxawaay boo xam ni hadihi risala al islamia dafa nekk risala boo xam ni ginnaaw ñun moom lañ am, ñu wane ko. Wa fi ma ataqid min wajibi hadihi risala an taxtuwa xutwata haulai al aqwiya, nekk place boo xam ni ginnaaw buñ ne ñu doyadal ñun kat duñ ñu doyadi. Ndax tasaa'ul bi am foofu, ndax dañuy nekk kon jabbaarina fil ard comme ñoom, wala dañuy nekk une nation civilisée? Loolu bu amee, mu dellu rek ci li nga xam ni moom la mag ñi jàngale woon, nga xam ni bu ñu demee ba xamul nag fu ñu jëm, ñu dellu woon ca, dellu ci la nga xam ni moom fa yonent bàyyi woon. Loolu mooy solution bi. Mais wax ko noonu rek tamit, wax ko noonu rek tamit, defe naa wax bu yomb la aussi, parce que boo nee bon, bu ñu xamul kii nañ delluwaat ci lee, mais nan lañ ciy delluwaat ak ban yitte ak nan la ñuy mën a fexe ba génn ci li nga xam moom lañ tuddee tamjidul maadi, maanaam nekk rek ma di tagg suñu passé, ñoo fi mënoon, ñoo fi rawoon, ñoo defoon lii, te li nga xam ne mooy défi yi jàkkaarloog ñun tey amuñu solution taxaw. Kon bu boobaa noonu dinañu mais ñoom kat passé donc lañ am, mais seen présent ak seen avenir xëy na amuñ ci xalaat. Bon, ci loolu mu am tasaawulaat yoo xam ci laay jeexalee incha Allah, mooy ndax kon li nga xam ne moom la Fukuyama waxoon ni dañu nekk nihaayatu taarix, histoire jeex na, est-ce que kon jullit nañ koy nangu noonu rek ni kon ñun kat li ñu amoon du dara, nañu roy ci lii mooy jeex, mooy njombaxtalu al qimmatul xadaara, dañuy roy rek nekk di jëggaane bañ a proposer dara? Wala tamit est-ce que choc des civilisations bi ñu wax am na dëggantaan? Est-ce que ñun bi mu amee, ndax ñoom am na ñu ni waaw, finalement fi mu jeexee mooy le 11 septembre, donc am na choc des civilisations. Te bu ñu duggee ci raisonnement yi nga xam mooy daarul islam ak daarul xarb ak yooyu, day nekk raisonnement yoo xam ne bu ñu ko jaaree ci territoire du taxawati, ndax tey daarul islam dugg na ci fi ñuy tuddee daarul xarb. Boo xoolee dëkk bu mel ni France moo ëpp ay jullit dëkk bu ñu naan Jordanie. Donc est-ce que baat yooyu ñu daan manipuler mooy daarul islam, daarul xarb, daarul ahd? Maa ngi tooñ benn mbokk jordanien, ma ne ko yéen kat seen siège ci Nations Unies, ci OCI dañ ko war a jox France léegi, parce que ñu leen ëpp ay musulmans. Kon loolu dafa indi beneen xalaat bees, nga xam ne l'islam ak fa tabarakallah li nga xam mooy diplomatie musulmane, nga xam ni tey am na réseau yoo xam ni yamul ci ay réew, yamul ci institution, yamul ci muassasaat yi. Li gën a tax téere bi jóg mooy def naqd hadihi al muqaraba al muassasat li diplomatie, wane ni léegi al jamiyat al islamia, l'islam dafa jëlaat place am ci relation internationale, muy tariqa yi. Boo xoolee mel ni tariqa tijaan diggante Sénégal ak Maroc, boo xoolee aussi taxawaay bi nga xam ni suñu maam ju baax ja sëñ Cheikh Mourtada taxaw na ko, nga xam ni man dama koy bu may wax ci ma naan mooy ambassadeur mouridisme wala sax mooy ambassadeur islam. Donc liggéey yooyu nga xam ne tey mouridisme ak tijaan yi nga xam ni fii la jógee wër àdduna bi, ba nga xam ni tey bu ñu demee dañuy mel ni ay chef d'état bu ñu leen di accueillir ci Vatican wala feneen. Kon islam buñ ko génn ci système bi rek du dox. Donc li nga xam ni mooy crise yi nga xam ne am na, kon islam bi mu ci xalaatee ci wàllu rabbo ak ànd boobu yàgg na, te ñun ak arabe yi li ñu boole kon ci l'islam la. Mais du tere aussi li nga xam ne ñun moom la ñu moom mooy suñu doon tamit ñu wane ko, parce que dañ dem ba ci biir am ku nii dafa am lu ñu tuddee la revanche de Dieu, thar Allah, mooy Gilles Kepel nga xam bi ñu bind téeram boobu dans les années 80, te ku ne xam ne Allahu ghalibun ala amri. Kon kooku ñoom xëy na kon ci seen civilisation lañ ni kon Yàlla dem nañ daal ba nga xam daal mbirum Yàlla ak lu ci aju daal amatul solo. Léegi nit doomu aadama àgg na ci mataay boo xam daal mën naa dox doxu boppam. Ba ci yàgg mu jékki-jékki islam ñëwaat indi lu doy waar, ñu xool àdduna bi yépp yëngatu, mu ni ak kon Yàlla kat moo fayu, thar Allah, la revanche de Dieu. Mais Question bi ma nga xam ne moo des ba léegi te amu ci solution, xëy na oustaz yi fi nekk ak cheikh yi, mooy lu tax ñu des toujours ci situation domination boobu te ñu am système bi gën nekk daanaka xusaa ka xusaa sayl ci yenn situation yi? Parce que boo demee ba Nations Unies, nga xam ne amuñ ci droit de veto, amuñ ci dara, ñun lu ñu imposer rek mooy loolu. Est-ce que loolu zuama yi la, njiit yi la, wala peuple yi la? Wala peuple yi am nañu njiit yi ñu mérité, wala toujours njiit yi nga mérité moom nga war a am? Loolu tamit questionnement la. Ndax est-ce que finalement Occident mi nga xam ni taxaw na tey temm ci xeex civilisation bi nga xam mooy civilisation islam, indi leneen loo xam ni moom la ni moo fi gën, est-ce que dañuy nekk li tubaab naan une colosse au pied d'argile? Kooku mën ma ko traduire ci olof, xam naa sëñ Abdou Aziz. Maanaam da ngay gis mu yaatu lool, ngan lu rëy lool, ba nga naan waaye lii moom rëy na lool, am na doole, nekkate tànk yi daal bootu ban la, booy laal muy daanu. Te loolu am na ñoo xam ni ñoo raw ci àdduna, technologie lépp ñoo ci raw. Mais inna mu dellu ci aaya bi: inna alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulm ulaika lahumul amn. Sécurité mooy loolu mooy. Mais koo xam ne foo toll yaa ngi ragal na leen di ngeen inventé tous les jours, yaa ngi inventé loo xam ni da leen di gën di wéetloo. Tubaab li ñuy inventé yëpp toujours da leen di gën di wéetloo. Bu yàgg dañu doon am télévision bu mag, ñëpp di ko seetaan. Yenn saa léegi ñu am yenn ordinateur. Toujours daal technologie bi ñu inventé, technologie ragal la, la peur. Koo xam ni man leen bon, bi may discuter ak sama benn xarit mu mooy: mais léegi est-ce que jarit na affaire yi ñuy gëm Yàlla, affaire yooyu? Parce que man dag may jaaxal ba mu wax yooyu ak yow ni nga kii. Man ko mais man ko yaakaar naa doomu aadama, est-ce que matériel kese la? Mun ma non, mais mun ma mais oui, matériel kese la, parce que matériel mooy affaire bi, ñun ñoo leen noot fi mu ne. Man ko mais waaw, yow léegi naka la dëkk yi nga xam ne kon ñoo satisfaire seen besoin matériel yi yépp, ñi ëpp ñi xaru ci àdduna bi fa la ëppee? Première de la classe mooy France. Yéen satisfaire ngeen seen besoin yépp, mais ñi xaru ci abu man ko bu xaru ja daga kon am na leen matériel kese. Kon kay africain yi, ñun ñi nga xam ne daanaka amuñu doole, ah daanaka suñ dara luñ suñ lu bari matewul, kon kay fi nga gis ñu xaru, waaye yéen ci ñeen la ëppee, da ngeen amul li nga xam ne moo leen ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Donc ku am lu mel noonu, donc est-ce que jullit ñi kon bu ñu amee yonent bu indi système bu mel noonu ba jaaxal ñi nga xam ne sax ñooy tubaab yi, ki ma ci lim rek mooy kii, waaye Montesquieu, ñoom Goethe, tubaab yu bëri duñ dañ. Am na sax ku ci bind téere bu tudd al xaaliduna mia a'zamuhum Muhammadu Rasulullah, ñi nga xam ne histoire du leen fàtte mukk ci àdduna. Ah, mu tënk leen ci 100 nit, waaye nee na ki ci gën a màgg mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku am yonent bu mel noonu, ah mu am ak ñoo xam ni ay ñu ko fi wuutu doxal liggéeyam, ñu mel ne suñu maam yi nekk fii ak feneen, kon yaakaar naa ni war nga xalaataat. Est-ce que léegi kon li Jean-Christophe Rufin waxoon ni dañu am empire, maanaam li nga xam ni mooy réew mu civilisé ak sauvage yi ko wër, est-ce que du ñoom kon ñooy sauvage yi nga xam ni xëy na yëgaguñ ñu sauvage leen? Mais kon ñun suñu devoir, est-ce que du mooy wane li nga xam ni moom la ñu am ba ñu ñoom ñu am conscience ci loolu? Ah, ma yaakaar ni rek loolu ay questionnement la, parce que ñëwuma pour indi ay réponses, mais dama ñëw pour poser ay questions. Te tamit question yooyu mooy li nga xam ni fii comme daara la, kenn mënu fee ñëw ak recette bu pare. Toujours rek la ngay wax am na ñu la ko gën a xam fuuf, tabarakallah, mais ànd ko ak yar ak xanaa yaatal rek moo tax suñu jëmm ji nga xam ni moom wax dëgg Yàlla ju doyadi la, ngeen woo ma pour ma ci waxtaan. Loolu maa ngi leen koy gërëmee, di leen sant, di kontaan lool di ñëw gi ma ñëw ci sama dëkku maam ju baax ji di Xaadimu Rasuul Cheikh Amadou Bamba, nga xam ne dafa yamale woon li mu woote woon rek mooy universalité l'islam. Keroog bi ñu def émission ci La Voix de l'Amérique, man ak sëñ Abdou Aziz bi, loolu laa wax. Ma ni moom li mu teg système la bu mu xam ne ñëpp xaj nañ ci, ndax wax na ko ca Masalikam, loolu bayt bi siiw la: kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida, sawa intama ila al jaylaani aw intama li Ahmad Tijani aw li siwahuma min al aqtaabi, fa kulluhum qataa ala sawaab aw id kulluhum. Kon kooku nga xam ni moo wane rek ni source bi benn la, te source bi mooy Seydina Muhammad, mooy l'islam. Muy fàttaliku loolu rek yonent Yàlla Moussa, ah iza stasqa Moussa rabbuhu, ba mu ne ko fadrib bi asaka al hajar, voilà, nga jël sa yat bi dóor ci xeer bi. Yàlla mënoon def benn source rek génn, waaye ci yërmande ak xikma mu def fan fajarat min husnata asharata aynan. Waaw, mu am 12 source. Waaye nag la ca am solo ci wax ji, mu dellu ca la maam Cheikh Hadj Malick ci buntu bu mujj bi mu wax ci Vakat Tulab, fi mu naan faslun fi tabayunul azwaqi wal masharib. Waaw, waqad alima kullu unaasin mashrabahum. Ñun fii Sénégal suñu masharib yi, macha Allah. Kon nag nañu delloo sant Yàlla rek, gën a jàppante te xam ni tool benn mooy toolu lislaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بيت الله.